Au Sénégal vous offre votre revue de presse.
Dikkati naa yëg nga boo tëbee dal sib xal. Wolof Njaay naan lan dese na la geneen tëb suur soi naan kon lii moo dox diggante Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany ak Aliou Sall. Tribune yéen kaay naan kon déet, moom Ousmane Sonko kay dafa ne réew mi ci boppam mi ngi ko fekkee tuñ, daanaka dara amul ci réew mi. Bougane Gueye Dany naan kon wax ñu dëgg, ndax nag mënoo taxaw ne réew moo xam ne amul dara nga fi fekk. Waxtu woowu moom FMI wax nu ci surfinancement goo xam ne mi ngi am ci réew mi ba maar day taali. Naka la ci 2023 gii Sénégal mën a bokkee ci réew yoo xam ne ñoo ëpp liñ leen financé daanaka ci àdduna wërngal këpp? Source a naan kon Aliou Sall nga koy dal ci voile gi. L'exclusive yéen kaay naan kon ma ñëw rek ma yëgli, ndax Ousmane Sonko dafa ne réew mi dërëm amu fi. FMI ay kàddoom daal di koy weddi, ndax nee na ko sur liquidité am na fi, inflation am na fi ci téeméer boo jël 3 bu tombal 1, ay prévision de croissance yoo xam ne ma nga toll ci 7 téeméer boo jël bu tombal 1, koom goo xam ne daanaka ma ngay bëx-bëxi. Moom jiital gëm sa bopp lee jàmbaar naan kon naka la nu mën a waxee nag ne réew mi amul dara, te ñu wax ne man ca yoon ngir joyantiku fa yàllaahu. Kaddu yoo xam ni waroon ak dëgg, yoo xam ni mën nay tàqale, te dëgg ji moom mooy Sénégal ci boppam tànki kanam la am. Le Point ak ci naan maan Bougane Gueye Dany ngay sàkku te Ousmane Sonko explication. Aliou Sall ci Tribune yéen kaay naan kon waaye it xam la ñuy débat, ndax coowal waal gi ci boppam muuru gi daanaka mën naa tasum réew. Henri Michel Albis di fàttali Ousmane Sonko loi yi nga xam ne moom moo am ci wàllu diine gi. Ibrahima Top, secrétaire permanent bu FENAPES, ni attention, après André Latir Ndiaye ci boppam na Ousmane Sonko waxee kàddu yi interprété woo ko ni, ndax wax ji nag jëmeewu ko fu ni. Yéene kaay bi naan maan attention rek. Las yéene kaay naan kon diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñaari style la yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom ci boppu nguur gi. Ibrahima Bakhoum ne jafe-jafe Ousmane Sonko dëgg-dëgg ci jamono ji mooy ay adversaire lay gis, te jàpp na ni adversaire yooyee faaw ñu tàbbal leen géej fa yàllaahu. Critique yéene kaay naan kon fi mu ne nag ñu toll ci nguur goo xam ne bu Ousmane Sonko ni tàppit kurpeñ, moom président Diomaye nag di raay mbelle mu sedd ak jàmm, ñoom ñaar ku nekk sa style, waaye tam mel ni kuy orienté débat bi fa leen saf. Les Échos yéene kaay naan man coow la ca pëndub teen ba gaañaamul baaga, waaye président Diomaye dafa mel ni ñaabar ñaabari na xam fa mu jëm. Gannaaw ba nga xam ni Amadou Mame Diop bind na ko bataaxal ngir soppi règlement intérieur bu Assemblée nationale ci sàkkuteem, président Diomaye ngi def tekk mel ni ko gisul bataaxal bi. L'Enquête ko di naan kon président ca beneen porox ndool la fi mu toll nii saisir na Conseil constitutionnel ngir sayal Assemblée nationale fa yàlla. Moom président Bassirou ci boppam sàkku xam ci ban date la mën a sayal fi mu ne Assemblée nationale. Babacar Gaye man koo mucc naan kon mën nañ koo sayal fii ak 13 fan ci weeru sàttumbar 2024 bi. Chérif Montreuil, ancien député, ne ko mënuñu koo sayal fii ak janvier 2025 jotul. Critique yéene kaay naan kon benn weer moo leen fi dese yéen député yi, maa doon yéen ngeen xam ko te daal di fagaru. Walf Quotidien naan kon législative yi la ñu ñaabar ñaabari jëm, projet bi nag war a taxaw ci biir yeneen i liste. L'Observateur naan mu Njaay Siise nga naan dara problème mu sayal Assemblée nationale gii lees war a waxtaanee la, ndax mooy problème mu élection fi mu ne ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man ña nga doon waxtaane élection, waaye tam nees joyanti ko ci réew mi ba mu fayn taxawal ab autorité boo xam ne tëgg élection koy tax a jóg. DG ak Sénat ñu transféré seeni prérogative, taxawal système de parrainage bu bees, saytu dëgg-dëgg kan mooy chef de l'opposition ñu jox ko war ma gi, waaye tam financement parti politique yi ñu xoolaat ko. Source a naan kon boobu réew maa ngay bëx-bëxi, liggéeykatu aéroport international Blaise Diagne yi ba nii amuñu salaire. Ab ndaje boo xam ne woote nañ ko daar daar, amuñu salaire. Carte ya taxoon ñuy dem ci restaurant yi añ yi amatuñu ko, ndax ci weeru août bii kenn chargé wu ko, laataa weeru août bi it kenn chargé wu ko. Le Quotidien naan kon boobu Abdoulaye Sylla it mi ngi ci guddi gu bët setagul soxal pôle urbain yi. Cour des comptes nag di naqarlu financement yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko def ci liggéeyu ay voiries yoo xam ne mësta am. Libération yéeni kaay naan kon 12 milliards sàcc nañ leen tàbbal leen géej, loolu lépp premier bet Sénégal moo ko def, lépp nag ci ay fraude fiscale. DG ba gannaaw ba mu ñaabar ñaabar rek njabootam doon génn réew mi, yéeni kaay bi ne ma dañu ko ni niib teg loxo gàntal ko kay fayallaahu. Leefa naan kon booba coow jeexul ci réew mi di niki démb auditionné nan Jéggi Jóob laataa mu ñibbi këram. Jéggi naan diggante 11h ba 18h lañ ma laaj, ñu convoqué ko nag ci ne dafa lankoon ne du def passation de service. Moom Jéggi Jóob chargé ministre am ba mar day taali, xam leen ni dañ koo yóbbu ca frigo, respecté wuñu règle protocolaire yi, waaye tam violé ay données personnelles am. Yéene kaay bi naan man coow la jeex na, ndax Gi ci boppam ni ki tey dina dem def passation de service. Tribune yéen kaay naan maan fa seddagul. Moom moo di bureau politique bu fépp taw feex bu docteur Cheikh Dieng. Waa fépp taw feex ne campagne boo xam ne yàqub deruk docteur Cheikh Dieng moom lañ jógtee ci réew mi. Xam leen ni am nay lobby yoo xam ne dafa nekk nag ci assainissement, te loolee ministre bii di Cheikh Tidiane Dièye moo ko cautionné, ndax keroog ba nga xam ne dàq nañ docteur Cheikh Dieng, kaddu yi fu ne la bàyyeekoo, ñuy wax waxi marché, waxi neexal ak waa fépp taw feex ne dara amu ca, ndax ay lobby 15 at a ngi nii mu am ca ONAS. Loolee nag la docteur Cheikh Dieng bañoon, te loolee it moom la ministre Cheikh Tidiane Dièye nangu. Wooroog la nga xam ne fi mu ne moom la premier ministre di xeex, ndax lobby yi ci boppam fu leen Ousmane Sonko fekk faagaagal leen. Ñu naan diggante Aprosén ak maire bu Djiddah Thiaroye Kaw doy nay xayma ci jaar jaaru docteur Cheikh Dieng. Waxtu woow 24 heures yéeni kaay naan maan nguur gi moom ma nga ca diggante Ndakaaru ak Banjul, ña ngay defaraat toogaay yi. Ousmane Sonko naan lépp loo xam ne bokk nañ ko, saytu nañ ko te bëgg nañ caa dox jàmm. Ousmane Sonko nga naan ko noté nañ ay insuffisance, rawatina ci cadre institutionnel, waaye nag dees na ko joyanti. Sénégal dina def kéemtalaay kàttanam ba tabb ñetti secrétariat permanent yoo xam ne dees na am siège fii ci Sénégal ngir googule institution buy jëmmal déggoo diggante Sénégal ak Gambie. Le Soleil yéen kaay naan kon fi mu ne diggante bi teex teex may ree. Premier ministre Ousmane Sonko ak vice président Mohamed Diallo dekkal nan secrétariat permanent bi. Camion ya bloqué diggante Sénégal ak Gambie dees na ci indi saafara daar daar du yàgg. Tribune yéen kaay naan man ku ko doon xaar niki tey day déclaration Serigne Mountakha Mbacké jëmmale ci umma islamique, waaye tam ci communauté mouride dina am niki tey. Ñuy waajal nag màggaluk Tuuba gannaaw bi nga xam ne tey la benn fan ci weeru safar gi. Waxtu woow sursoane maak lu mën a am 120 sénégalais yoo xam ne dañoo màngaani woon, ñi ngi réer mër ci désert bu Niger bi, amuñu génn ak assistance, seen alal yóbbu nañ ko, niki noonu téléphone ak document. Diggante Algérie ak Niger ci dëkk bu ñuy wax Asamaka la ñu nekk. Amath Ndaw kenn ci ñoom ne ayu bës a ngi nii ñu nekk fa, amuñu lu ñu dundee, suuf képp wër nu, tempête de sable bi duñu wan maar day taali, niki noonu tàngaay boo xam ne mënee su ko dékku. Xale yaa ngi am diggante 18 at jàpp 26, bàyyeekoo ca Linguère, ca Tambacounda, ca Casamance ak ci Ndakaaru. Woo nañ autorité consulaire yi nga xam ne ñoo nekk ñaari dëkk yi leen seet puraas daal di xidéem. Xale yaa nga naan buñ leen taxawul làmbaay mën naa ñaaw ci ñoom ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Senegindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal, vous a offert votre revue de presse.